Dikkati naa coow la ca pëndum teen ba gaañaamul baaga. Tribune yéen kaay naan man déet, fi mu ne coow li ci réew mi mooy gaa yi nga xam ne daal seen poste dafa xaw a diis. Yéen kaay des média bi naan man mbaadu régime président Diomaye mi day sikundiik sikundiik di toppandoo nag régime président Macky Sall fa yàllaaxu, jël justice nag jàppee ko arme politique. Yéen a ngi fàttaliku sooroog épée ba mu mel ni ku naan man lii xale xamu ko, ma naan kon li ñuy tëgg xale du ko dégg, mu naan man ay cere, ma naan kon yaa wax da yow Tribune yaa ni régime bu président Diomaye bi mbaadu nag day roñ roñ di toppandoo régime président Macky Sall, ñu jël justice nag jàppee ko ab arme politique. E kaay nga ñëw, carotte baa ngi e da ngay galgal, da ngay yàq. Yéen kaay bi naan man boo moytuwul kay jaasi si bopp tapit rapide dabit dagg mu wadd suuf fa yàllaaxu. Fii nag ci yeetan ñii nekk fi ci yiitan ñoo daan tuumaal Macky Sall ku nguuram naan dañuy instrumentaliser justice, dañ koy woo moom justice ba mu ñëw ne ko jàppal ma diw, mu jàpp, ndeke seeni intérêt ci boppam moo nekk ci mbir mi. Yii temps nag yéen kaay bi naan man lii la ñuy doxalee ci réew mi de, parce que fi mu toll nii moo nekk ci nguur gi te dafa mel ni nag googu yoon la jël. Ma nga naan man point d'interrogation laa ca def na leer. Tribune yéen kaay day laaj, yéen kaay bi naan man en tout cas maître El Amath Thiam ma nga naan république bi nag buy wax fi mu ne nag langage judiciaire képp la use. Moom juriste consultant, président bu Justice sans frontières, ma nga naan kàllaama gi gën a wax ci réew mi te it gën koo dégg ci réew mi. Yéen kaay bi naan man kàllaamal justice la. L'enquête naan man fi mu ne reddition des comptes daal moo daal di yëngal gësam réew mi. Homme d'affaires yaa ngi dund lu metti ci réew mi. Yéen kaay bi naan man Mbagnick Diop souche ma nga ca liberté provisoire. Fi mu ne nag tam gi ñuy tam patron yi mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi daal. Li su homme d'affaires yi nga xam ne justice teg na leen gët ci seen am-am ak fu nu ko jëlee. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne jeexul ci réew mi, ku yor as tuut te fa nga ko jëlee daal ah lam la amee am na ca bu yeboo nga tiit. CENTIF, pôle judiciaire financier, fi mu ne nag daanaka ñooy ña nga xam ne ñooy jaar si gay kupp tapit rapide bopp ña nga xam ne ñooy borom alal yi ko jaaralewul yoon. Lee fa yéene kaay naan maan en tout cas rapport bu CENTIF ba ma ngay xam le ni 5 milliards bu toftal 597 ci million moom la ñu goxee daal ci banque def ko retrait, te loolee dafa jaar ci compte boo xam ne compte ya daal dafa lié ak Wally Ballago Seck. Tribune yéene kaay naan man doomu jaaga ja ay njabootam a ngi dalal xel yi de, ña ngay préciser te ña ngay avertir, ña nga naan ci waxtu yii, ci moment yii, noppi daal day gën, dal daal day gën, am courage daal day gën, am tranquillité daal day gën, ndax loo ci manti déggit ñooy allié yu baax yi de. Fi mu toll nii nag rakk ja Seydina Aliou Seck ma nga naan kon bàjjo bi day jeex de te day jàll, nañu boolante joxante loxo. Gis nga loxo yooyee bu ñu ko boolee waaye jàll rek fayal laaxu. Jamono ji amul benn conférence de presse boo xam ne dees na ko def, amul genn wax goo xam ne joxe na nit kàddu mu wax ko ci mbooloo ci coow li. Dañuy bàyyi justice Sénégal bi nga xam ne wóolu nañ ko mu def liggéeyam te def liggéey gëm nañ ni dëgg-dëgg day ànd ak setal Wally Ballago Seck. L'Observateur naan.